Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hi everybody. Okay. I beg I want you please help me to get my baby. I don't feeling alright. I'm feeling sick. I not even say I get strong. My chest can be hurting me. My kids are inshallah. I want you please help me to get my baby. I'm pressing inshallah. I want you please help me to get my baby.
Mu ni Macky Sall, président Macky Sall lay def interpelle pour que réellement mu mën a ko dimbale quoi, pour ñu jot suñu doom, parce que instant yii nii ba léegi ne affaire bi day ko jàpp ndigg la am ay biir bi lépp day métti quoi. Yeneen saa yi mënul def benn geste, benn geste bu ko xalaatee rek addunaam day jaxasoo quoi. Donc na
Gis na seex yi lan la gis na ñaari seex.
He say you see all the two baby.
Yeah, na the one I get it to first.
Waaw, mu ni kii lay njëkkee jox ko biberon. Waaw, mu ni kii lay njëkkee jox ko bi kii te kii bi quoi, wen bi. Kii lay njëkkee jox ko wenam. Léegi après maintenant muy indi kii nii mu nampal. This one. This one that the second.
Yeah, the second one I get it.
Mu ni kii moo nekkoon ñaareel bébé bi ku xamante ne dañ ko indi encore mu nampal. Bon, mujj nañ nampal ñaari xale yi lépp ci biir bloc bi. Waaw, mais léegi sortie bi léegi, the time we were going now to house, la one thing they tell you.
They tell me say na one baby I have.
Waaw, ñu bëgg ko gëmloo nii mu ni benn bébé kese lay am.
Te nàmpal na ñaari.
Te nampal na ñaari xale yi lépp ci bloc bi. Ah, incha Allah.
Yàlla baax na.
Waaw.
Bon, xam naa dinañ si jàpp. Donc de toute façon mi ngi noonu. Ah, donc moom mi ngi Issata Camara. Donc Sierra Leone la, donc libérienne la plutôt. Donc gis nga xale bi, elle est toute mignonne. Moom la ñuy wax ni kii moom mooy seexam.
Gis nga kii.
Waaw, gis nga juróom benn baaraam bi moo nekk nii.
Kenn ki ñu yóbbu ko.
Kenn ki ñu yóbbu ko, ñoom ñaar ñi, macha Allah, boo leen gisee.
Ñaari seex yi.
Waaw, boo leen xoolee xam ni benn lañ. Donc ñu bëgg a wax ni benn doom lañ am, alors que yaay ji si boppam nàmpal na ñaari doom yëpp, te ki mu njëkk a keneen ki la njëkk a nàmpal. Donc voilà, après en tout cas yéen yéenay jugé yéen. Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Alors tey ñi ngi fii nga xamante ni mooy Parcelles Assainies, ci wetu sapeur pompier bi, seet si fi benn jeune bi nga xamante ni ñi ngi koy woowee Mamadou Fofana. Mamadou Fofana di borom këru Issata Camara. Alors ñoom nag Yàlla dafa def ci seen sëy ñu daal ci am bant, ñaari bant, ay seex. Bi ñu demee fi nga xamante ni mooy hôpital, jabar ji wala accouché, ñoom ñu nemmeeku ñi benn liir bi dañu ko sàcc ginnaaw bu mu accouché. Mbir mi nag dañuy ñëw ngir seq ak moom waxtaan ngir mu expliquer ñu un peu mbir mi naka la demee exact, ndax version yi dafa xaw bari, ku ci nekk peut-être yaa ngi ci wax sa gis-gis ci loo maîtriser wul. Waaye moom mi nga xamante ni mooy nday mili ji, moom mi nga xamante ni moo jur ñaari liir yooyu nga xamante ni kenn ki dañu ko yóbbu, donc moom dina ci joxe xalaatam ci ni mu gën a leere ak ni mu ko xamee. Mais balaa boobu dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog moo ko internet yu Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu Mamadou, la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man maa tudd Mamadou Fofana. Bon, man maa yóbboon sama soxna ci hôpital Philippe Maguilen Senghor pour que mu accouché. Moo ko yóbbee ci Philippe, ma dem fekk foofa sage-femme bi, madame Gakou. Léegi madame Gakou intéressé ci sama soxna, mu jël ko mu dugal ko ci bloc d'analyse. Moom ko dugalee ci bloc analyse pour xool ko réellement état am quoi. Su fekkee temps bi jot na pour que mu accouché. Temps bi pour que mu accouché. Léegi foofu leen nekk xool ko xool, après woo ma, mu ne ma: "Fofana, sa soxna mënoo accoucher voie normale. Il faut ñu def ko césarienne." Ma ne: "Ah, d'accord." Man léegi lu ñuy def? Mu ne: "Ah, da ngay dem ci pharmacie fii nii, nga dem jënd ay garab ñu waroon ko césarienne." Parce que dafa amoon foofu benn naar marocain. Naar marocain boobu mi ngoon foofu. Man ak naar marocain bi ñoo demoon ci pharmacie bi sax pour jënd ay garab.
Marocain bi docteur la.
Waaw, marocain bi assistance la. Moo nekkoon assistance sama soxna bi. Donc bi ma nekkoon foofu léegi moom mu ni ma: "Ah, en tout cas man étranger la, bon damay fa sama somme bi, sama ni may fay quoi day bari." Waaw, parce que wax na ma loolu lépp. Man loolu lépp am problème. Waaw, loo ma wax daal, su fekkee sama doole may na ma ko, incha Allah dinaa fay lool. Lu ma dese tamit, su fekkee yoruma lool, dina am ay ndimbale ñu ma dimbale pour que ma fay lool. Bon, Yàlla def ne bu ma waxee ma dem ci pharmacie bi, am na indi naa woon benn somme.
Somme bu ma inoon, ma dem ak naar bi. Mais avant ma dem ak naar bi, bon, naar bi dafa taxawoon sama ginnaaw ne moom mi ngi ma expliqué. Dama yaakaar man kese may dem ci pharmacie quoi. Waaw, mais par après man dama photoon sax naar bi sama ginnaaw. Naar bi mi ngi woon sama ginnaaw, mi ngi taxaw léegi.
Ma nga photo ko?
Waaw, bu mu nekkoon sama ginnaaw, boo gisee ma photo ko, c'est que su ma demee ñëwaat, ma bañ a fàtte quoi, kii naar bi la, parce que naar yi dañoo bari ci biir cour bi foofu. Waaw, su ma ñëwaatee ma xamee ko quoi. Mais avant que ma photo ko, dama gis ni su ma bësee sama appareil bi du def photo quoi. Ma xool, ndekete dafa nekkoon en version vidéo quoi. Donc léegi ma coupé vidéo bi, après ma photo man ak naar bi quoi. Naar bi sax fay naa sama ginnaaw quoi. Bu ma ko doon photo noonu. Bu ma ko photo léegi, ma dem ak moom, ma bàyyi photo ci sama portable, comme ñoo ànd man ak moom, ñu dem ensemble ci seen pharmacie foofu. Bi ma demee ak moom, ñu jëndee garab yi. Garab yi ñu mu laajoon lépp pour césarienne bi, ma jëndee lépp, ñu dugal ko ci mbuus bi.
Ñaata la?
Même yére bu mu soloon sax moom naar bi ci biir garab bi, parce que temps bu ma doon jëndee garab sur le sang foofu daal, fay naa ne d'abord plus de 45 000 francs. Waaw, mais man mu 25 000 moo desoon quoi, li ma waroon rembourser foofu ci pharmacien bi. Après mu jox ma benn note. Bu ma joxee note bi, ma ñëw kër ga d'abord pour jël si xaalis bu des, après demaat foofu, parce que sama oto bi laa jëloon. Waaw, bu ma ñëwee jël xaalis bi rek, daw encore dem fekk leen foofu. Waaw, bi ma fekkee naar bi sax mi ngi woon ci biir cour bi, ma laajte ko, mi ni: "Monsieur, vous n'avez pas encore fini de travailler?" Mu ni: "Non, non, non." Mu ne ordre la ñuy xaar quoi. Dañuy xaar bonne ordre ñu jox leen pour que ñu mën a def seen césarienne bi. Ma ne waaw, d'accord. Mu ne ma sax, mu ne toogal ni li nga xaar ñu, en français quoi. Mu wax loolu lépp, ma ne d'accord.
Mu accouché si jàmm daal.
Voilà, parce que soxna si, bu ñu ko piqué, côté bi rek la ñuy kii woon. Après moom mi ngi doon gis quoi, mi ngi doon gis fee yi ñu doon def. Léegi madame Gakou dem ba si kanam, mu ni comme gis naa ni soxna si mi ngi xool, léegi mu ni nañu yëkkati sër bi quoi, pour mu bàyyee gis léegi ñaata bébé lañu bëgg a jël ci biir sama soxna. Léegi ñu ni ko nañu yëkkati sër bi, ñoom ñu taxawoon foofu, ñoom ñu yëkkati sër bi. Bu ñu ko yëkkatee sër bi ba pare, après madame Gakou def liggéeyam, jël bébé bi di yóbbu keneen ki, après ñëwaat encore jël beneen encore yóbbu ko. Léegi bu ñu paree def opération bi, avant que naar marocain bi génn ci biir salle bi, dafa yëkkati loxoom ci sama soxna, mu ne: "Am nga ñaar chèque." Parce que déjà moom nu mu doon def noonu, pour nu mu doon préparer pour sàcc benn liir bi, naar bi moom dëgg Yàlla xamu ko woon quoi, xamu ko woon réellement. Moom dafa bëgg def beneen pexe pour sàcc sama doom.
D'accord.
Léegi.
D'accord, dama lay bàyyi nga continuer, mais pour explication bi gën a leer, maanaam bi ñuy defee césarienne bi, dañoo génnee ñaari bébé, maanaam dafa accouché ñaari jumeau lañ wala jumelle?
Jumelle, jumelle.
Ñaari jumelle, ñaari bébé yu jigéen. Léegi pour soxna si mi ngi doon xool, mais pour bañ soxna si xool ci li nga wax. Mooy dañoo nëbbu, dañoo jël sër nëbbu ko kanam bi, pour jël benn bébé bi écarté ko. Léegi nag bi ñu paree ci la naar bi moo assistant bi tàllal ñaari baaraam ne la sa jabar accouché na ñaari xale. D'accord, léegi continuer, bi ñu accouché ñaari xale après.
Léegi lendemain bi, lendemain mu nekkoon lundi. Lendemain bi ñu indi ko xale kii lañ koy njëkkee indi. Kii lañ koy, waaw, kii lañ koy njëkkee indi. Waaw, kii lañ ko njëkkee indi mu namp. Bu mu paree namp encore, ñu indi waat encore kii nii, ñu indiwaat ko kii mu namp encore. Journée lundi bi lépp, xale yi bu ñuy jooyee, ñu indi keneen ki, ñu bàyyi keneen ke, ñu yóbbaate ñoom ci seen crèche. Kenn ki bu nampee, bu jooyee, kenn ki encore ñëw namp, ñu yóbbu encore ko. Ndekete soxna si, sama soxna bu mu doon nampal xale yi, mi ngi doon xool xale yi bu baax a baax, mi ngi doon remarqué xale yi. Parce que xam nga
Kan moo doon remarqué xale bi?
Sama soxna.
Non, maanaam kan moo taxaw di xool sa soxna bi muy nàmpal xale bi? Docteur bi la wala?
Non, sage-femme yi nekk ci salle bi noonu. Waaw, sage-femme bi day nekk foofu. Parce que maanaam Gakou lu mu waroon def déjà, préparé naa teeram, mais mbir Yàlla moo gën a garaaw moom lu muy xalaat lépp. Loolu léegi sage-femme yi day gis.
Gakou mooy sage-femme bi ko doon
Moo ko accouché, moo génne bébé. Mais yeneen sage-femme yi ñu ngi ci biir bloc bi foofu, ñooy toppatoo ay xale yi noonu ci biir bloc bi. Parce que madame Gakou moom teram moo tracé na ko spécialement pour moom. Gis nga, Bon, fee boobu lépp dinaa ci ñëw quoi. Donc léegi bu ñu indee kee mu nàmp, mu ñu yóbbu ko, bu ñu indee keneen mu nàmp. Léegi soxna si, comme lundi boobu dafa bëggoon dem toilette, Yàlla def ni ah, toilette nekkul seen bloc bi foofu. Léegi soxna si génn, avant mu génn ñu ñëw woo ma, mu ne kan moo àndal ak Isata Camara? Ma jóg, man la. Léegi mu ne ñëwal nga téye loxo sa soxna nga yóbbu ko mu dem ci toilette. Donc bi ma ko téye loxo bi, maa ngi ko yóbbu ni sama soxna wax ma ci anglais, mu ne "Baby, I have twins." Mu ne sama jëkkër am na ñaari cheikh. Ma ni congratulations, man ko félicitation. Bi ma ko waxee félicitation, ma ne ana xale yi? Mu ne waa nampal na ñaari xale yi.
Yow gisagoo xale yi.
Waaw, loolu temps boobu maa ngi ci biti. Bi ma ko woowuñu ma sax pour dugg, parce que duñu nangu. Accès interdit sax la ñuy wax. Kenn du dugg foofu. Man maa jëkkëram, dama réellement ci yoon dama waroon dugg ci sama soxna fu ma couché.
Gis ko au moins.
Gis ko au moins. Léegi soxna si wax ma loolu lépp ci biti. Waaw, ma félicité ko, ma ne ko concrétisation. Après bu mu paree def toilette, ñëw dugg ci bloc bi, ma bàyyi ko foofu. Yaa ngi dégg? Moo ko bàyyi foofu, ma laajte léegi sage-femme bi, man ko ñaata jour la ñuy def fii? Mu ne ma 3 jours, parce que césarienne lay def pour que ñu toppatoo ko pour ay yeneen traitement yooyu. Léegi troisième jour encore, Yàlla def ni effectivement ku njëkk a namp, ku njëkk a namp moom lay ma jox encore pour dem defa analyse ak moom. Ku njëkk a namp mooy kii nii. Voilà. Pour bu ñu bàyyee gis bu baax, ok, bu ñu gis ko normal. Ku njëkk a namp mi ngi nii. Kii mooy njëkk a namp. Ba pare ñu woo ma, ma ñëw, ma jël bébé bi, ma dem def analyse ak moom. Fu ma demee léegi def analyse ak bébé bi, depuis côté 14 heures yooyu ma def analyse am. Léegi ñu ni ma na ma xaar boo côté 15 heures et quelque, 30 wala 16 heures yooyu pour ñu jël si résultat bi. Donc temps bi ma nekkoon ci salle fu ñu defee analyse bi, dama photoon man ak sama doom bi, sama beneen cheikh moo nekk nii, gis ngeen.
Ki la ñu sàcc.
Kii la ñuy sàcc, kii la ñuy yóbbu.
Da nga ko téye photo.
Moo nekk ni, maa ko téye, maa ko uuf, ma photo ko ci fu ñu defee analyse bi. Yaa ngi dégg? Fu ñu defee analyse bi, bu ma paree def photo am, photo yi bari la woon, comme sama portable bi sax dafa feesoon. Waaw, loolu moo tax nga quelquefois da ngay supprimer, mais mbir Yàlla moom moo.
Nga photo ko ndax mbégte bi nga am si sa doom, si sa première doom la, ñu ñooy taaw, n'est-ce pas?
Waaw, mooy suñuy taaw ak moom quoi. Gis ngeen, donc bi ma ko photo nii, fii laa pare. Léegi ma yóbbu ko ba ci salle d'attente, parce que salle d'attente lay nekkoon léegi quoi, pour def analyse xale yi, dagg ticket yi pour ñibbi. Kii lañ doon ñibbi ak moom, bébé bii nii moom lañ doon ñibbi ak moom, kii nii. Bi ma paree def analyse am, téye analyse bi sama loxo, dem ci salle bi d'attente, sama soxna fu mu nekkoon, ma dem jox ko bébé bi. Bi ma ko joxee, ma ne mi ngi commencé jooy quoi, jox ma jox ko mu nampal ko. Bu ma ko nampalee, bébé bi moo nekk nii, mu nampal ko, mi ngi nelaw si, mu tëddal ko si ginnaaw. Bébé bi mi ngi nii.
Bébé bi ñu sàcc.
Waaw, bi ñu sàcc moo nekk nii. Bébé bi mi ngi nelaw si ginnaawam. Léegi après ma laajte ko, ma ne ah, depuis autrefois quoi la, waaw, laajte naa la, nga ñëw nga ni ma am na ñaari cheikh, ah, mais ana beneen bi léegi? Lu tax ñu joxuñu ma beneen bi pour def ko ay analyse? Léegi temps boobu pare naa def analyse kii nii de, kii ku ñu sàcc nii, pare naa woon def analyse bi. Analyse bi mi ngi nii ak man. Analyse bébé ku ñu yóbbu, analyse am mi ngi nii. Ñu jox ma résultat bi, résultat bi moo nekk nii. Yaa ngi dégg? Donc léegi ma laajte ko, man ana keneen ki? Mu ne ma sama jëkkër, boo demee foofu, sage-femme yi ñoo ko téye ci biir bloc bi.
Sa jabar moo wax loolu.
Sama soxna moo wax loolu. Ma ne ah, mais pourquoi? Mu ne ma ñoom ñu en tout cas mi ngi foofu, parce que temps bi ma doon nampal ñaari xale, temps bi ma doon nampal leen, xool naa bébé yi bu baax a baax baax. Et puis dama lay wax benn mandarga mu nekk ci kooku, boo demee nga laajte ñoom, dinañ la ko génne. Mu ni kooku ku ñu téye foofu dafa am juróom benn baaraam. Comprendre, voilà.
Am na benn photo. Am na benn photo bu ñu wanee mu nekk, je pense que photo bii la.
Waaw.
Photo boo xam ne juróom benn baaraam yi, macha Allah.
Mi nga Waaw.
Feeñ na si ah. Voilà.
Mi ngi nii.
Voilà.
Mi ngi nii, juróom benn baaraam.
Waaw, moo nekk nii, moo nekk nii, moo nekk nii ah. D'accord, léegi ki am juróom benn baaraam yi ah.
Moom la ñu Waaw, moom la ñu téyoon.
moom lañ yóbbu, moom lañ téye.
Léegi ma dem, soxna si comme wax na ma loolu, ma dem ci bunt bi, ma taxaw, Ma ni indi leen ma sama beneen doom bi. Léegi ma dem fekk foofu benn sage-femme bu pataani bu taxawoon ci bunt bi. Mu commencé weddi quoi, ni ma ko wax rek mu weddi ko. Ma ni ko soxna si, indi leen ma sama doom bi, mi ngi ci biir fii. Soxna si wax na ma mandarga sax mu nekk ci bébé boobu. Ma wax ko loolu, mu ni ma amul bébé bu juru semaine boobu ku am juróom benn baaraam ci hôpital bi. Ma ne ah, nañu dugg ñu xool, su fekkee du dégg. Ma bugg ko enfoncer porte bi pour dugg, moom mu dugg boppam, mu dem mu xool, effectivement sama doom la, dafa am juróom benn baaraam. Foofu la ñuy ñëwee léegi, ñëw teg loolu si ginnaaw sama soxna fu mu yoroon bébé bii nii, fu mu yoroon kii, jël kii nii par force, teg kii nii ci wetam. Gisoo fu ñu ko teg.
Attends, léegi par exemple, ah, ñoom bi ñu ñëwee, bi nga demee wax leen, ñu xam yow mer nga te décidé nga pour récupérer sa doom. Sa doom boobu bi nga nee dafa am mandarga, maanaam juróom benn baaraam la yor.
Waaw.
Léegi dañoo jël xale bi, indi ko ci ginnaaw soxna si ni mu toogee nii.
Très bien, fu mu toog fii nii.
Waaw.
Fii la ñuy ñëw changé bébé, parce que fii mooy salle d'attente.
Mais bi ñu koy changé, sa jabar mi ngi toog, sa jabar lu mu leen wax?
Mais amul kattan, amul force, troisième jour am la. Et opération lay def.
Waxu leen, ñoom jox ñu ko benn explication.
Soxna si lu mu làkk lépp mooy anglais. Gis nga, te joxuñu ko benn explication foofu. Foofu waxuñu ko dara. Mu ni ma sa soxna benn doom lay indi, benn doom lay yóbbu. Loolu kese moo nekkoon seen wax. Billahi wallahi taala, mu ni benn doom lay.
Docteur yi ñoo la wax yow.
Waaw.
Maanaam sa jabar dafa am ñaari liir yu jigéen.
Waaw.
Docteur yi, ci li nga wax, ñu téye benn bébé bi.
Waaw.
Ni la sa doom benn bébé la am.
Mu ni Sama soxna mu ni benn doom kese, mu ni benn doom lay am, benn doom lay yóbbu.
Loolu mooy lan?
Loolu kese lay sukkandiku. Sukkandiku ñu ci beneen.
Fàttali ñu hôpital bi.
Hôpital Philippe Maguilen Senghor. Gisoo xale bi, gisoo fu ñu ko changé. Kii moom, bu ñu ko indee rek ñu tëddeel ko, parce que kii nu mu tëddee nii justement, gis nga fu mu tëddee, ah. Léegi foofu laa ñëw, kii nii fu ñu ko tëddee rek, gisoo fu ma ko jàppee loxo bi, ah. Après photo ko encore, mi ngi nii fu mu tëddee nii, mi ngi nii, ah.
Léegi ñu bàyyi la kii juróom-benni.
Léegi Ñu bàyyi ma ku am juróom benn baaraam, ñu jël kee ñu yóbbu.
Bi ñu ko yóbbee, yaa ngi taxaw.
Ma topp leen.
Waaw.
Ah, foofu la coow li bari. Ma topp leen, ma ni d'accord, comme yóbbu nga leen sama doom bi ni woon ma beneen yaayam ci biir bloc fii. Dañoo lànk, nanguñu. Après ma ni donc wan leen ma so ku ko jur ci hôpital fii nii, wan leen na ma ko, parce que ñoom gis ne ku xees comme nii.
Am fa.
Am du ñu ma génne moom, parce que ñu ma àndaloon ci hôpital foofu jour accouchement bi, mais remarqué naa ñoom lépp. Yaa ngi dégg? Léegi ma ne nañu dem.
Ñaari bébé yi benn lañ.
Ñaari bébé benn teg teg loxo bi, loxo juróom benn baaraam moo leen différencier. Léegi ma ne nañu woon ma beneen yaayam ci biir hôpital bi foofu, sama doom bu ñu yóbbu, nanguñu. Madame Gakou ñëw jël bébé boobu teg ko ci mbagam ni fu mu ko tegee nii. Léegi maa ngi discuter ak moom, lu ma ko laaj mu bañ. Ma ne ko d'accord, comme nangoo ma gis yaayam. Mu ni non, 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 yaay kooku dafa nekk en coma, munu dem mu déranger ko, mu won ma ko. Ma ne ah, donc woo jëkkëram, jëkkëram numéro mun naa nekk fii. Dafa bañ. Mu ne non, non, moom amul autorisation mu woo jëkkër ko pour ñëw pour ay fee yi ni. Ma ne pour quelle raison doo ma woon seen parents? Donc képp ku àndala ak xale soxna si boobu ci hôpital bi, ini ma won ma ko, ma xam ni waa kii moo àndala ak yaay kii, sama doom bu ngay yóbbu noonu, kii moo àndala ak seen parents yi. Nanguñu, dañoo bañ. Léegi bu ñu doon
Ñoom bi ñu bañee, par exemple bi ñu bañee, madame Gakou moom mooy sage-femme bi ko doon.
Sage-femme ko doon def
bi ko doon césarienne bi doon ko jàppale. Alors léegi ñoom bi ñu yóbbu benn liir bi, après dañ la wax carrément ni la sa doom amul seex, amul ay seex.
Waaw, bien sûr.
Te pourtant ñoom ñoo la ko waxoon
par force, mu ni non, sa soxna benn doom la am. Gëm loolu ñu loolu par force pour que ñu gëm loolu. Donc foog comme décision bi bari na woon, ma ne d'accord, naar bu nekkoon assistance, naar bi moo nekk nii, gis ngeen naar bi moo nekk sama, waaw, dinaa ko woon. Naar bi mi ngi nii sama ginnaaw. Xam nga tiré naa ko woon photo, ñoom xamuñu woon tiré naa man ak naar bi quoi photo bi. Léegi bi ma ko wonee ci biir salle bi, bi mu doon discuter, ma ne naar ku ñu wax mu ni am nay ñaari chef, woo ko ci téléphone fu nga taxawoon ni dafa bañ. Daa bañ, defu ko parce que xam moom xam ne.
Naar bi leen wax ni sa jabar dafa am ñaari doom.
Waaw.
Naar boobu noonu moom nga photo woon nii moo nekk nii.
Très bien.
Léegi naar bi bi mu la ko waxee.
Waaw.
Léegi ñoom sage-femme bi ñu.
Sage-femme bi, parce que comme ni ma waxee ne au début, sage-femme bi Moom daa créer benn dossier spécial pour sama beneen liir bi, mais bëggul naar bi xam ko, bëggul yeneen yi nekk ci biir hôpital bi ñoom xam ko. Moo tax naar bi, xam nga, bu ko xamoon au début duñu ko yëg sax, mais deret moo fort. Loolu moo tax Yàlla won ñu lépp. Léegi naar bi moo ñu confirmer directement am na ay seex. Ma ne ko mu woo naar bi ni nangul, woowu ko. Léegi foofu laa nekk discuter ak ñoom, discuter, discuter yu métti. Benn paa woo ma, mu ne: "Xoolal, bul discuter ak ñii. Ñii gis nañ seen sa dégg, mais ñu ngi bëgg teg seen tànk. Waaw, bëgguñu laa jox dégg, bëgguñu laa jox sa doom, nañu dem gendarmerie Foire." Foofu laa jóg, jël sama clando bi, dem ak paa bi ci Foire noonu, ci gendarmerie. Ñu dem fekk fa adjudant chef. Bu ñu fekkee adjudant chef, ma expliqué ko cas yi. Après dañoo sàcc sama doom, sama benn, sama soxna accouché ñaari seex, réellement ñuy sàcc benn bi. Photo yi ñu ngi nii. Ma won ko moom sax, mu ni ma: "Ah, sàcc?" Ma ne: "Waaw." Après mu jëli benn yeneen yi ñaari élément, ñu ñëw ci hôpital bi. Bu mu jógee foofu, ñu ñëw ba ci biir hôpital bi. Bu ñu duggee rek, léegi madame Gakou ak yeneen dirigeants yi nekk foofu, ñu dem dugg ci benn salle de réunion, seen salle yi nekk foofu noonu, réunion bi. Bu ñu duggee foofu.
Bokkoo si.
Ah.
Yow bokkoo.
Bokk maa ngi woon foofu. Mais ñoom interrogé wu ma ci jour boobu. Gendarme bi interrogé wu ma benn mot. Nangu ma wax benn mot ci salle bi. Xam nga lu ñuy def? Interroger madame Gakou. Bu ñuy interroger madame Gakou ba mu pare, parce que madame Gakou sax ah confirmé naa encore seen kanam, mu ne waaw, jox naa kii monsieur Fofana soxnaam mu nampal ñaari xale yi. Et avoué na ko ci biir salle bi. Gendarme yi bindi nañ ko. Bu ma avoué loolu ci kanamu ñoom, ñoom tam.
Gendarme bi laaj ñu ko ana beneen bébé?
Non, tam boobu beneen bébé bi dugal nañ ko ci bloc bi et ci hôpital bi lañu nekk foofu noonu. Mais non, il faut ñu pare d'abord interrogation yi ñoom ñaari. Après bu ñu paree ci madame Gakou, et madame Gakou avoué na ñoom sama soxna nampal na ñaari xale. Léegi ñu laajte sama soxna, mu wax encore même chose, mu ni waaw, sama doom la et nampal na ñaari xale, remarqué na ñaari xale lépp. Léegi bu ñu paree ci waxtaan yooyu, man ni gendarme yi, man avant que nga leen dem encore, nañu dem ci biir bloc bi, nga photo xale bu nekk foofu, nga génnee ko, nga indi ko fii, nga photo ñoom ñaar lépp. Waaw, ñu gis. Bu ñu demee boo ci buntu bloc bi, am nga bloc bi dañoo bind accès interdit. Mu xëcc gendarme nii ci biir. Bu mu xëccee gendarme bi, mu pousse bunt bi. Bu mu poussé bunt bi rek, mu waxtaan ak gendarme bi. Foofu les gendarme bi génn, tourné, dem toog ci otam, romb ma nii comme ku ma xamul.
Ah bon?
Billaahi wallahi
taala. Da ko corrompre wala?
Madame Gakou dafa ko waxtaan rek, mu génn ci affaire bi, génn dem toog ci biir oto am. Foofu laa dawee dem taxaw ci kanam oto am. Bu ma demee taxaw ci kanam oto am, ma ne ko: "Mais monsieur, man maa laa indi fii, nga liggéeyante ma sama problème doom bi, nga indi ko. Yow defoo loolu, yow nga dugg rek ci biir salle bi." Ma ne ko nga génne bébé bi ñëpp ci kanam ñëpp ñu gis. Yow nga madame Gakou waxtaan ak yow, nga génn, nga bëgg dem. Mu ne ma: "Et puis xam nga lan la, man dama fekk kooku mi ngi namp wenn yaayam." Man ni mais loolu lu mun a nekkee? Yow madame Gakou mu ni ma léegi léegi kii dafa nekk en coma, mënul jóg, mënul taxaw, ah, mënul dem sax pour won ma ko. Yow nga ñëw léegi léegi nga ni kooku def mi ngi namp wenn yaayam. Man mais loolu man mënuma comprendre.
Mais est-ce que bon, d'après ni ma déggee wax ji, est-ce que nekkul madame Gakou dafa ànd ak gendarmerie bi dugg si biir, wan ko benn yaay bu toog di nàmpal xaleem, ni ko kee la par exemple? Est-ce que nekkul loolu tamit?
Loolu laa la wax, ma ni madame Gakou bu mu waxtaan ak gendarme bi daal, man gis naa action bi daal, dañoo waxante ñoom ñaar seen promesse quoi, seen ñoom ñaar. Parce que bu mu duggee ak fu mu génnee, deful sax ay 30 secondes. Bu mu duggee rek, mu waxtaan ak moom, mu génn, mu dem yoonam. Mais man mënuma nekk ci hôpital foofu, ah, sama soxna accouché ñaari seex. Su fekkee nekkuma woon sama dégg, nañu waxante dëgg, dëgg yooyu, dëgg bu ñu nekk yoon dafa am. Su ma nekkul woon sama dëgg, gendarme moo ñëw boo ci hôpital bi, maa ngi xoolee, maa ngi wax benn affaire bu xamante ni madame Gakou moo ma ko def de. Mais man maa wax benn affaire ci hôpital bu ngan bu toll noonu, ñoom ñu ñëw boo foofu, jàppuñu ma, defuñu dara. Mu ni maa ngi pour wax ni damay fen wala nangam nangam. Ma wax lu réalité bi, ñoom ñu délaissé ma, ñu bàyyi ma foofu, ñu jëli sama seen oto Continuer seen yoon pour dem. Ma nekk foofu ak madame Gakou yi, discussion yi gën a encore yokk. Bon, su ma nekkoon nit ku xamante ne teewuma sama bopp, dama doon def dégga bu kenn de xamul, ñu ni non, kii étranger la wala kii nangam nangam, dafa ñëw fii ah def lu rëy wala jàmm kii paax. Loolu lépp defuma ko. Yoon dafa am. Man sama doom la, xam na lu mu yàgge yàgge. Man sama doom, man xam na maa ko jur. Sama soxna ci boppam Cheikh la, mu taawaloo Cheikh, ñu bëgg ñu lorloo, ñu jël bébé bi, ñu ni keneen moo ko moom. Et gisuñu yaay ko, gisuñu papaam, gisuñu benn mbokkam. Et ñu ngi jooy ji fépp pour que nit yi ñu xam réellement suñu doom ñu ngi loxo madame Gakou. Ba léegi ni nanguguñu ñuy jox suñu doom bi. Et maa ngi wax ci kanam ñëpp, nit ku nekk da nga am ni Yàlla may. Buy ma joxee ci nii, dinañ ma joxee ci naa, parce que dama leen wax lu leer nañ ñu dégg ma. Sama doom la, sama doom la. Su fekkee doomu keneen la moom, kooku instant yi nii depuis affaire bi amee, man ma jàmbaate gauche à droite, kooku dinaa génnoon, mu génn, mu ni man maay papam. Et gisuma yaay kooku, gisuma papam. Ñu gars yi ñu ngi ma délaissé gauche à droite. Bu ma discuter ak gendarme yi, boo ñu génnee dem son yoon, ñoom tamit toppatoo ñu affaire bi, dem seen yoon. Lendemain bi encore, ma préparé pour dem suñu ambassade. Bu ma demee ambassade Guinée, bu ma demee woo ñu, waaw, bi ma demee ma woo leen, ñu ñëw. Bu ñu ñëwee tamit ñu def fa kii bi noonu. Non, dañoo duggoon rek toog. Dirigeant bu ñu laaj, gars yi duñu leen faale quoi, ñu jaar seen loon yoon dem. Léegi dafa mujjoon jot benn dirigeant bu nekk ci hôpital bi, bu mu doon waxtaan ak kook, am nga madame Gakou, jotuñu ko, fekkuñu ko fa woon foofu. Léegi mu jot benn dirigeant. Bu mu jotee dirigeant bi, mu ne mu woo ko. Bu mu ko woowee, dirigeant boobu, am nga lu ñu wax, mu ni dem leen gendarmerie. Déjà ñoom xam nañ lu ñu waxtaan ak gendarme yooyu, gendarme waa Foire, commandant bi, ñu moom xam na, ñoom xam nañ seen mbir lu ñu waxtaan ak ñoom. Mu ni dem leen foofu, dem leen gendarmerie, loolu la ñuy wax. Léegi ma jógee foofu encore dem aka suñu ambassade ci gendarmerie. Bu ñu demee ci gendarmerie, commandant bi tamit wax ñu, mu ne doon lii nii, bon, da nga leen ñibbi, après ñu def beneen enquête, waaw, ngeen leen préparer en conséquence, ngeen leen jël avocat, affaire yooyu. Gis nga, ñu ngi ñu wax loolu lépp. Après sama ambassade bi mu ne ma, mu ni da ngay préparer jël avocat. Ma jël maître Talla Cissé, premier avocat bi ma jël, ma jël ko, mu wax ma benn somme, ma fay ko moitié bi.
Ñaata la laaj?
Kooku lu ma laajte moom, dafa ma laajte moom plus de 100 000 au début quoi. Bu ma laajte loolu, ma fay ko 80 000. Reçu yooyu lépp yor naa ko, reçu bi yor naa ko fii. Léegi comme moom dem naa def benn pas, ñaar pas, moom mu les mu bàyyi affaire bi, parce que dañ ko neexal moom tamit, moom mu bàyyi. Maître Talla Cissé dañ ko neexal mu bàyyi.
Ñan nga, lu tax nga jàpp nañ ko neexal?
Ah.
Ñan ñoo koy neexal?
Parce que ku la waroon toppatoo, ku la waroon suivre sa dossier, moom ma jox ko avance bi au début jusqu'à fu ma toog nii, munuma woowuma, waxuma benn signe, waxuma waaw fii laa toll ci sa dossier, waxuma dara. Léegi ñu ku ma gis encore, mu ne ma da ngay changer avocat, da ngay changer avocat. Yaa ngi dégg? Ma changé waate encore, ma jëlaate encore keneen. Ba léegi nii encore même chose. Kooku tamit ba léegi waxuma benn mot, waxuma nii la wala naa. Léegi léegi nii ma ni madame Gakou dafa def pekam dégg pour jaayee sama beneen bébé bi, parce que.
Yow da nga jàpp ne même madame Gakou dafa jël beneen bébé bi jaay ko.
Beneen bébé que jaay ko Adama Diallo. Ñoom seen bracelet yi.
Attends, attends, da nga ni par exemple da nga jàpp ne madame Diallo mooy Madame Gakou plutôt mooy sage-femme bi.
Madame Gakou. Sage-femme.
Da nga jàpp ne dafa jël sa doom.
Waaw.
Jaay ko.
Waaw.
Jaay ko.
Jaay ko Adama Diallo.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, parce que dama photoon, dama téyoon loxo sama beneen cheikh bi, ma photo ko. Bracelet bi ma gis foofu mi ngi nii, ñu bindi ko Adama Diallo. Bu ñu bindee ko Adama Diallo, beneen bracelet sama beneen doom bi encore, ma photo ko, ñu bindi foofu Isata Camara. C'est que ñu bindi turu sama soxna. Kii nii ñu bindi Adama Diallo bi, turu beneen nit. Bon.
Dañ ko wutal maanaam beneen tur daal.
Waaw, dañ ko wutal beneen tur spécial. Et fu ma doon discuter ak ñoom tamit, ñaari bracelet ñoo nekk nii. Bi ma doon discuter ak ñoom ci biir salle bi, ma photo encore dossier bu ñu ko defaree Adama Diallo ak dossier bu ñu defaree sama beneen chef bi encore. Ñaari dossier encore ñu ngi nii. Loolu lépp dama ko am comme preuve. Yaa ngi dégg?
Donc lii lépp munu ma ko yor nii, mun ma yor lii lépp. Gars yi ñu ngi ma bëgg délaissé gauche à droite, gis sama dégg, gis encore écho bi ñu ma wane ñaari trou yi.
Écho bi moo nekk ni écho bi dafa wane ñaari bébé. Ñaari bébé.
Ñu ni mi ngi Camara.
nga accouché, ñu jël benn bébé
Mi ngi nii ñaari écho yi.
Assata Camara mooy yaayu xale bi.
Ñaari écho kese lay defoon ci grossesse am.
Ñaari yëpp ñaar lan la génne?
Écho kese. Bon, beneen écho bi mi ngi nekkoon ci biir carnet bi. Ñoom dañoo nëbbu loolu ci hôpital bi. Bu mu accouché rek dañoo nëbbu parce que bëgguñu nit yi gis ko. Mais Yàlla kese moo mën a feeñee dëgg. Bi ma doon ree sama kër benn jour, ma xool ci suuf lal bi, ma gis mbuus bu ñu doon yóbbu noonu hôpital, ma gis beneen écho bi ci biir écho boobu. Moo nekk nii.
Ci écho bi mujj bi lañ nëbb quoi.
Voilà, très bien. Voilà, bon, bii nii dafa nekkoon ci mi ngi ci fichier écho yi quoi. Maa ko agrandir bi pour que askan bi lépp gis ko. Lii réellement su fekkee dégg la wala du dégg, mi ngi ne ñu bindi Issata Camara échographie, ñaari côté yi ñu ngi ni, côté gauche, côté droit, ñaari tur yi tamit ñu ngi ni, ñëpp gis na ko. Bon, mbir Yàlla tamit, temps bu mu nekkoon ëmb, parce que sama soxna Cheikh la, donc suñu cosaan moom mandarga yi boo ëmbee ni da ngay am ay yeneen i mandarga yi yu xamante ne Yàlla moo la ko woon. Bu mu nekkoon ëmb ñaari.
Bi mu ëmbee moom Issata Camara sa jabar.
Waaw, bi mu ëmbee troisième semaine, ñaari ver de terre yi ñoo génnoon ci mbagam fii nii.
Ba ay picc la quoi, ñaari picc ñoo génn ci mbagg bi.
Waaw, ba léegi ni marque bi mi ngi ci mbagam. Ba léegi ni kiiwul, demul, parce que Yàlla moo def loolu lépp. Bu ñu bëggee weddi benn affaire rek, nga gis encore affaire bi toujours day des. Bon, ñaari kii yooyu ñu mi ngi nii, benn bi ak benn.
Lii écho la wala la lii lan la?
Bon, lii du di mbir traditionnel la quoi. Man maa ko photo nii rek. Ñaari ver de terre la quoi. Fii lay génnoon. Bon, maa ko photo nii quoi. Mais lii lépp moo ñu won ni réellement Aïssata bu mu nekkoon homme di leer na Cheikh la yoon. Quartier fii nii tamit, képp ku ko gis mu ni sa soxna kii Cheikh lay am. Ci kaw loolu laa dem, parce que mën naa woon yóbbu benn yére kese, mais yére xale yi ay, parce que boo demee nit homme biir bi toll noonu nga yóbbu ko réellement mu accouché, am nga il faut nga yóbbu yére boo xamante, parce que daa sori, il faut nga yóbbu yére lu suffisant. Waaw, ma yóbbu yére yi xale yi sol nii, ñaari xale yi lu ñuy sol nii lépp maa ko kii, maa ko jënd. Ñaari yére yi maa ko jënd, xale yi lu ñuy sol nii, wala xale yi rek gis nga yére yi ñu sol.
Ñaari ensemble la quoi, photo yi ñoo desee kii bii dafa weex, bii xaw a kii. Mais ñaar même yére la quoi.
Mi ngi nii.
Même yére la.
Gis nga.
Yow yaa jënd ñaari ensemble yi pour préparer sa jabar.
Voilà.
Accouchement wu ñaari
kii ku mu sol nii maa ko jënd, kii tam lu mu sol nii maa ko jënd, ci mbuus bi lay nekkoon. Parce que bu ñu ma waxee ay yére, mbuus bi laa leen jox. Même yére sama soxna tam yóbbu naa woon yeneen yére. Yaa ngi dégg? Waaw, moo nekk nii quoi.
D'accord.
Ku ñu yóbbu. Ku ñu yóbbu, gis nga.
Voilà, waxal ci micro bi. Ki ñu yóbbu moo nekk Ki ñu yóbbu.
Waaw. Ku ñu yóbbu moo nekk nii. Ku nekk fii nii, xool xoolal kanam bi. Bébé, maman, gis nga, xool leen, xool leen ñaari cheikh yi.
Ana ah, d'accord.
Voilà, juróom benn baaraam kii nii dañuy indi lu ñuy indi Léegi yóbbu, waaw, keneen ki.
Moo nekk nii. Dañu bàyyi ki am mandarga yóbbu ki
Moo très bien, mi ngi nii.
Moom moo nekk, mais elle est toute mignonne.
Maman Chérie, maman chérie, yow tourné nii rek pour que kanam bi, voilà, gis nga. Xool leen ñaari cheikh yi.
Kii kan nga ko, nan nga ko tuddee moom?
Sama yaay laa ko tuddee quoi. Sama yaay laa ko tuddee.
Keneen ki koo ko bëggoon tuddee?
Ah, keneen ki moom sama rakk mu nekk Séré laa ko bëggoon tuddee.
Mais Yàlla baax na léegi bon. Donc moom mi ngi Issata Camara. Donc Sierra Leone la, donc libérienne la plutôt. Donc gis nga xale bi, elle est toute mignonne. Moom la ñuy wax ni kii moom mooy seexam. Waaw, gis nga juróom benn baaraam yi moo nekk nii.
Kenn ki ñu yóbbu ko.
Kenn ki ñu yóbbu ko, ñoom ñaar ñi, macha Allah, boo leen gisee. Waaw, boo leen xoolee xam ni benn lañ. Donc ñu bëgg a wax ni benn doom lañ am, alors que yaay ji si boppam nampal na ñaari doom yëpp, te ki mu njëkk a keneen ki la njëkk a nampal. Donc voilà, après en tout cas yéen yéenay jugé, yéen ñi nga xamante ni yéen suñu bokk internet yu Sans Limites. Donc voilà, lii nañ leen indiloon, wala sax ñoom la ñu seet si woon, mi ki nga xamante ni moom mooy Mamadou, ah.
Waaw, Mamadou Fofana.
Voilà, Mamadou Fofana. Gis nga bébé bi moo nekk nii. Donc seexam.
Ñëpp ñu ngi gis baaraam bi.
Voilà, baaraam bi, waaw. Léegi seexam la ñu jël yóbbu ko. Donc mu siy tuumaal ki nga xamante Ni moom mooy madame Gakou di sage-femme bi nga xamante ni moom moo doon réewle liir yi. En tout cas mi ngi noonu, yéen yéen jugé seen bopp, ku ci nekk am nga ci sa xalaat, am nga ci sa appréciation bopp. Mais di ñaan nag képp ki nga xamante ni mën nga ko dimbali, nga daal koy dimbali te Yàlla rek tax. Bu dul mënul jotaat doom bi tamit, mu mën a stable financièrement, ndax yor xale dafa métti, rawatina nga yor ko ci condition yoo xamante ni sa xel bi du stable. Babacar moo nekkoon si caméra bi, réalisation bi Ousin moo nekkoon si présentation bi. Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jafandul